Mbokk yi, asalaamaaleykum. Ñu ngi dellu di leen ziar, di rafetlu bu baax seen ànd saa su ne ak ñun RFM, rajo Futurs Médias, di leen ñaanal jàmm, di ko sàkku ci ñëpp, di leen dalal ci seen émission Penco ak RFM. Laata ñuy sori, ñaanal sunu papa Alaaji Amadou Lamine Diagne bu diwaanu Ndar, nekkoon fidèle auditeur bu RFM Penco, rawatina daan corona, daan ci participer bu baax ak xalaat yu baax, macha Allah, ci wàllu générosité gi nu ko xamee. Ñu koy jaale njaboot gi yëpp, moom sunu papa Amadou Lamine Diagne bu Ndar, di ñaan suñu Borom subhanahu wa taala xare ko aljana, jaale ko sunu yaay, jaale ko madame Diop, soxna Fatou Diagne bu CETUD ak njaboot gi yëpp. Ñu jaale ay également sunu frère, sunu confrère Alassane Samba Diop bu i rajo ak génnuk àddina magam Soro Diop, nekkoon suñu naataango journaliste, conseiller en communication bu monsieur le ministre bi ñu dénk wàllu l'armée gi, Sidiki Kaba. Ñu koy jaale it monsieur le ministre, di ko jaale njabootu Diop yëpp, Alassane ak presse bu Sénégal yëpp. Soro Diop, seede yëpp nekkoon benn ci moom it, yéwén gi waaye it xereñ gi ci liggéey bi. Di ñaan suñu Borom subhaanahu wa taala xaare ko aljana, ñaan suñu Borom xaare aljana it ñi génnoon 20 at ci tey ci suuxu bateau le Joola, di ñaanal njaboot yi, di leen massawu également. Fàttaliku gi sax moo waral waxtaan wi ci subaak léegi. RFM matin meloy suuxu bateau le Joola la jël, journal 7h 8h gi naka noonu, penco gi it ak ba ci kanam 10h incha Allah, débat bu nuy ànd ak Youssouf Bodian. Ñu ngeek gan gi, professeur Mbaye Thiam, di historien. Professeur, maa ngi lay ziar bu baax.
Ñu ngi lay delloo ziar, El Hadj Assane, di ziar auditeur RFM yëpp.
Jërëjëf.
Di leen ñaanal jàmm, ñu yendoo jàmm.
Amin amin, ñu bokk Thiam. 20 at ci ren bi suuxuk bateau le Joola amee, professeur, lu jege 2000 bakkan dem ca. Mu mel ni lu koy nduru xëy na bu fekkee demee wu ni ma jéggulu, waaye ak pàtte bu weesoo daal ñi faatule ak njaboot yi am ay jegeñaale, daanaka mbir mi dafa mel ni ak pàtte ca. Loolu it lu yéeme la, ndax jéye ju ni toll joo xamante ni daanaka musta am ci àddina, lim bu ni toll faatoo ci suuxu bato ci géej, waroon na demee neneen.
Waaw, El Hadj Assane, tey de bés la boo xam ne am na taarix ci suñu réew, te nag du wàcc réew mi nag ba dinay tukki. Ndaxte li ci taarix di mandarga moo di ba dina sosoo ba tey, accident ci géej bu yóbbu nit ñi bateau le Joola yóbbu woon musta am ci àddina. Boobu record nag, médaille la boo xam ne ku defee ne médaille d'or la buy takk ci sa dënn wala ci sa jë, war ngaa seetaat sa bopp. Ndaxte lii xew dafa mel ne alerte boo xam ne bii Yàlla daf ñu ko yóbbante woon, mu jaar ci suñu ay matadi. Ba tax na di ko jàngat, li ci ëpp solo mooy d'abord fàttaliku ña demoon, ñaanal leen fan def, Yàlla yërëm leen.
Miin yaar bi.
Defal seeni bokk yi nga xam ni ñoom duñ ko fàtte ñoom ba baa ñu leen di fekki. Waaye ne ñetteel bi moo ci ëppoon solo nag moo di askan wii di Sénégal, nga xam ne bariwuñu, 20 million, 10 million ak nangam, bu ci Yàlla boomandoo benn yoon, au même moment, en une seule circonstance, 2000 nit ci li ñu jàpp. Parce que am na ñu jot njot ne ëpp na ko. Buñ ca jàngatut jàngat goo xam ne dina soppi ci seen doxin, soppi ci seen nekkin, soppi ci seen jëfin. Ça veut dire que alerte bi jàllu. Or man nag li ma gën a seetlu nag ci réew mi moo di accident bii ñu tudd bateau Joola te mu am tey 20 at. Lan ca waroon a jàng bu doon 100 la, dama njot ne jànguñu ci ñaar wala ñett.
Fan la ñu ratee mbir mi? Fan nga gis ni daal foofu la ñu waroon? Parce que man dama jàpp ne jàngata ndoor lay doon. Xam nga am réew, tant que ñu ngi naan diwa du man rek, duñ ci génn. Tant que ñu ngi foog ni benn nit rek man ca nit mënul dara, duñ ca génn.
Fi ñu man jàpp naa ne fi ñu raté l'occasion ci Joola moo di liñ ko tegul ci suuf, ña ko seqoon ñëpp, à quelque niveau que ce soit. Ku ci nekk ñu ne la yow yaa matadi ci wàll wii. Parce que gis nga, Alaaji Asan, Wolof day wax ne ab tànk day talli rek wala mu banku.
Oui. Mbaa mu banku rek.
Day talli wala mu banku. Or bu fekkee ne 2000 nit deendoo nañu benn yoon ci bateau boo xam ne gouvernement du Sénégal moo ko moom. Ñay liggéey ci bateau bi, gouvernement bi moo leen fa teg. Ñiy saytu bateau bi, gouvernement bi moo leen fa teg. Mujjewuñu lu dañu geesu rek jàkkaarloog ñun ne Commandant bi doon conduire bateau bi kat mooy responsable, te comme dee na ca bateau ba, responsable amatul. Rompez les rangs, nañu dem. Loola ci réew moo xam ne mii réewu xam-xam la, réewu ngor la, réewu jom la, réewu gëm Yàlla la. Damaa jàpp ne matadi mënu koo baax.
Dëgg la.
Or donc les responsables politiques dans ce pays, ñoom li ñu rate dëgg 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 moo di bi ñu amee le bateau le Joola, dañ cee waroon a jaare situer les responsabilités.
Situation des responsabilités.
Ba nga xam ne dawalkati charrette yi nga xam ne ñu ngi dawal charrette sax, am na lu ñu doon def loo xam ne dootuñu ko ñemee def. Waaye nag 2000 nit nag bu ñu dee te personne n'est responsable. Mais bu boobaa, mais mën nañoo continuer di def ku nekk li la neex, ku nekk li la arrangé.
Vraiment. Loolu ci doxalin li tubaab naan insulter l'intelligence des gens, loolu la.
Absolument.
Maintenant nit ku ne aussi say njiit nanu mel, yow it am nga ci responsabilité. Bu fekkoon ni askan wi askan la wuy laaj compte rendu, xam nga waxuma ci niñ koy faral di foogee ak rëbëje sànne ndoy xeer saaga ndey, non, mais laaj responsabilité ci fulla ak fayda mooy exigence genn gi.
Alaaji Asan, gis nga li ñuy reproché ñi jiite réew mi, moom la ñu waroon di reproché ñu bari ñi jiite kër yi ak ñi jiite penc yi ak ñi jiite njaboot yi. Parce que gis nga, Alaaji Asan, kër gu nekk na mu tëddee, la ci ëpp ci pas-pasu boroom kër ga la, ci jikkoom la, mais surtout ci jëfam. Ci jëfam. Parce que nag gone gi juddoo ci kër gi, exemple yi muy xool ak li muy daw, li ci ëpp mi ngi koy jàng ci biir kër gi mu juddoo. Kilifa yi jiite réew mi, mais judduwul nag cëpp na col rek jiite réew mi, këf ko téye ne maa ci njëkk. Ay nit ñoo leen ko jox. Ni ñuy joxe kilifteef ci réew mi fii ak jógewu fi, duñ fi am kilifteef yoo xam ne dinañ gën ñii fi jaar booba ba tey. Parce que dañuy jënd, ñi ci ëpp dañuy jënd seen kilifteef. Ni ñu koy jënde mooy dañuy jël li ñëpp moom, ñu dénk leen ko, ñu jënde ko confiance ñi leen war a yónni. Sama mbaba gisee député woon, nga xam ne bokk na ci ñi ma yaroon ci politique. Moo tax ba ma ko gisagut ma teel cee génn. Daana ma wax ne li ma gën a jaaxal bi njëkkee dem élection 1983, dem ci béréb di waxtaan ak nit ñi pour leen wax lu tax nga nekk candidat, ñu naan la soo ma joxee dara ma woteel la. Man la déet, man damaa ñëw pour nga yónni ma. Kaay ma neexal ma pour yónni ma nag, mais mënut a dugg sama xel bi.
Ah oui.
Kaay ma neexal la pour nga yónni ma, ma dawal la sa kii, mënut a dugg.
Bu fekkee liggéey rek ma tax a jóg kay.
Liggéey ma tax a jóg. Damaa bëgg libérer sama bopp, libérer waale la, ñu ànd libérer suñu bopp. Bu àggee ci nag ma jënd ko nga jaay ma ko, nga jaay ko ma jënd ko ci yow. Mais dañuy commerce. Or loolu nag li ëpp ci réew mi, nit ñi daraja la ñuy xëccoo, alal la ñuy xëccoo, ay posture mu teeti de rente la ñuy xëccoo. Moo tax lu fi waaye nit wax tey wala nga wax ko ci sa pas-pas, bu ëllëgee nga mën caa dellu na mu la neexee. Bu ko defee nag nit ñi ci koy reproché, mais ñoom nga doon jox ëllëg loo xam ne wóor na leen ne yow li nga leen jox lewut, mais ñu jël ko lekk ko. Donc le peuple sénégalais, waxuma nag su ma ne le peuple nag, c'est une entité globale. Jàpp ma ne ñëpp noonu la ñu mel. Ñi ci ëpp laa wax, nga xam ne ay gor lañu, ay jullit lañu, ay borom jom lañu. Bu ñu jàppoon ne nit amul njëg et que ci ñu fal dañ koo fal pour mu daw ci suñu pas-pas ak suñuy bëgg-bëgg, ba pare nag jiital ci loolu ngor. Li ñuy wax ngor, jom, maanaam l'éthique et la morale avant les compétences et autres. Mais loolu nag buñ bëggee wax nit ñi ne xam-xam amatul njariñ, mën nañoo tappale ba am njariñ. Jub amul njariñ, mën ngaa jubadi ba am njariñ. Ñu ne lu am njariñ, ñu ne am soo amee rek situation ak alal, nit ñi daal di lay solal mbub mu rafet, nga daal di defe ne baax nga. Ñi koy def, mais kenn yéesu leen, mais ñi leen koy defle ba pare di ci séentu leneen it, mais ñoom ñoo ma yem. Réew mii nag li ko yàq, waa kii Alaaji Asan, du ñàkk ay ressources, du ñàkk xam-xam, du ñàkk diine, si tant est que nag diine mooy julli. Encore que nag diine moom du julli rek yem ca. Li ko yàq li ci ëpp ay jikko la. Li ñu dal ci le bateau le Joola, ñu nëpp nëppal ko rek, dal ne rompez les rangs, dara xewut, na ku ne dem. Ñi ci deele ñu daal ne ku nekk nan ku ci deele ku nekk nan la jox 10 million. Après mu jeex.
Ñi ko xalaate noonu mooy ñi nga xam ne njort nañ ne lu ne mënees na koo jënd ba à la limite ëllëg sax buñ taxawee ci kanam Yàlla war nañ ko mën a jox dara pour mën a dugg àjjana.
Très bien. Maintenant bi mbir mi xewee, wax nañu wàllu introspection, maanaam xoolaat suñu bopp, xoolaat suñu biir, suñu doxalin. Mais introspection day fekk nit ñi ñu bari ca ñoom jiital humilité, oyof goo xamante ni di nga nangu say njuumte. Mais bu fekkee ni àddina ak daraja dafa beewloo ñenn ñi ak rëy ne ci ñenn ñi, ca léegi la sama benn wëllëre di ma fàttali bi ñuy rob reine Elisabeth, yaa ngi seetlu ni ñu dindee lépp loo xamante ni mooy ay mandargay buur yu mu àndaloon, dañ ko sempi teg ca ñag ba, pour ne pas dire ca àll ba, parce que loolu mooy wane ni nit moom nit rek ngay mën a doon, ca bala nga koo xam bis nga jóge fi, doo yóbbaale dara, na nga fi ñëwee woon ngay delloo. Lu waral ak rëy ak beew genn gi ba nga xamante ni nit ñi mënuñu def seen introspection ci wàllu humilité? Koo fi xas mu gis boppam braqué wu, koo saaga mu delloo la ko, finalement pëccëxoo googu xeltu xaju ca. Introspection day fekk ak dal am.
Alaaji Asan, gis nga, introspection mooy as gor ku gëm Yàlla, ku am ay valeur, def la sama maam waxoon kere ba may dem France, te mu ne ma: "Yow dafa nga jëm, xanaa xamoo fa nit." Am ma ne ko: "Fooy jëm te mosoo faa dem pour la première fois kay xamoo fa nit?" Mu ne ma: "As gor nag bu demee ba fu ko kenn xamewut day xam boppam." Ma ne ko: "Ah." Mu ne ma: "Waaw." Ma ne ko: "Lu muy wund?" Mu ne moo di soo wéetee da ngay jomb, soo nekk ci sa biiri nawle gën a jomb. Or léegi nag, Alaaji Asan, li ma la wax léegi moo ci nekk. Dañoo jàpp ne ci réew mi soo yoree ndomboy tànk, nekk ci oto bu rafet, dëkk ci kër gu rafet, oto bee kër gi yëpp amu ci lenn luy sow ñaq. Lu ci nekk dañoo dajale ñaqu ak gor yëpp jëndale la ko, nga jort nag yaa leen gën. Gis nga xalifa bii tey nekk ci waawan, sëñ Mbaye Sy Mansour. Dégg naa ci làmmiñu ko ma wóor, parce que ci moom la yaroo. Mu ne bàyyam mas na ko wax ne: "Sëriñ Mbaye, gis nga kër gi de?" Mu ne: "Waaw, kër gi de bay rafet na." Mu ne ko: "Sa moroom yi de, seen baay yi li ci ëpp ñoo ko fi def." Mu ne ko: "Ah." Mu ne ko: "As gor nag bu fekkee ne mi ngi dunde loo xam ne ñàkku ñëpp a nga ca." Mu ne ah. Mu ne ko: "Sëgg rek la war." C'est-à-dire humilité et sacerdoce. Maanaam kon nit ñi suñ la du defee njukkal, da nga leen di delloo njukkal. Maanaam duñ la fal nga defee ne ñi la fal da nga leen a gën moo tax ñu fal.
Mais ñi la fal tam nit ñi, parce que aussi loo ci mënti dégg nag, professeur, bu weesoo idéal bi, loo ci mënti dégg, uude nam la gisee la lay ëwale ci waxin. Bu fekkee ni nit ñi seen bopp yóotu wunu, wanuñ la ni nii lañ ko bëggee, lii la ñu bëgg, yow tamit da ngay mel ni ku yor xandal di dem rek.
Waa, xam nga, El Hadj Assane, loolu dëgg la dans l'absolu, waaye dafa am loo xam ne tubaab bi daf ñu cee piégé, jàppuñu. Moo di dañ loo gëmloo ne li ñuy def démocratie la tudd. Démocratie bi nga xam ne ñoom ci seen bopp ñu ngi ko créé Grèce, expérimenté ko ci seeni réew, andi ko fi entre 1854 et 1960. Di dem bàyyee ñu ko. Ñu yore ndëndëm jaambur di ci tëgg, njort ne suñ bopp la ñuy tëggal. Li koy indi firndeel moo di, Alaaji Asan, yow boo xëyee le matin dimanche, sangu, jël sa carte électorale, dem di voté ji, yow xam nga li tax ngay voté. Yow Alaaji Asan, Mbaye Thiam xam na ko. Xam na li tax muy woteel ma Samba wala ma Demba, xam na ko. Mais soo de duggee Jolof gi ma ñeme, nga xam ne fa laa bokk, mën naa leen koo wax. Li ko dale kaddu balloo ji ba baa ngay àgg mboy naan de sama waa kër ndey sa fi nekk. Mais 10 yoo taseel, juróom-ñaar li tax ñuy voté au nom du pays xamuñu ko. Ki ñuy voté au nom du pays xamuñu ko. Alors ce qui fait que nag loolu buñ ko tuddee démocratie, ñu ne tànn nañ. Tànn soo ko déggee moo di da ngay teg li baax lépp ci kaw taabal, saytu lépp, ne lii de baax na, lii de baax na, lii de baax na, ñett yi lu ci gën a baax, ñu ne lii, ñu lu tax mu ci gën cee baax, ñu ne lii ak lii ak lii, ñu ne kon loolu la ñuy tànn. Kon loolu nag àgguñu fa nag. Dañoo yaakaar ne li ñuy def nii ñun, xëy dimanche dem wote ji, ñu ne diw lañ fal, ñu ne démocratie la. Mais c'est une démocratie occidentale française. C'est une cinquième république française boo xam ne déggoo la ko indi fii ci Afrique, jox ñu ko, di dem jël ay tubaab yu ñuul jox leen ko, ne leen def leen lii, ñu topp seen gannaaw bi kii. Donc ni ñuy tànne, tànn ci baatu wolof yi moo di da ngay dajale lu baax lu bëree bari bari teg, bëgg a gën nag li tànn la ca gën a baax.
Mais fokk nga comparer leen. Or ñii di laaj baatu réew mi ak ñi ko yore, mais amaana bu fekkoon ne teg nañ réew mi fi ñu ko war a teg sur la base de notre parcours historique, li ñu gëm, suñuy pas-pas, suñuy yéene, li ñu bëgg ak fañ bëgg a dem, mais ñàkkul mën nañ duñ leen tànn. Mais nag soo déggee ñu ne way ah ni ñu tànn, nit ñi ñooy tànn, mais kii tànn, man bay jaam xam naa lu tax may wote, xam naa lu tax ki may woteel ma woteel ko. Même si souvent c'est choisir le moins pire plutôt que le meilleur. Mais ki nga xam ne dañ koo jox ceeb pour mu wote, nga ne li mu dafa nangu ceeb wote, même foofu la gis-gisam ak xam-xamam ak kiyam tollu. Or yooyu yëpp nag, Alaaji Asan, moo tax ci réew mi dañuy nager ci l'erreur. Fi mu ne ñu ngi wax naan mais saytuwuñu bateau Joola, saytuwuñu ko parce que ñi jiitu ñoo waroon tibb ci seen responsabilité. Seen responsabilité. Woo askan wi ne leen kat fokk ñu saytu ko. Mais bu ñu ko defoon, ñoom dootuñu fi nekk.
Léegi ñu ñëwaat de, mooy laaj bu mujj bi ci wàllu contrôle ak rigueur bi ci war a ne ak wala bi ci manqué, parce que foofu la mbir mi nekkee. Àddina rawante wunu ci yeneen réew yi ay waaraateeg jéem a yedd nit ñi, dañuy def ay tëralin. Waaw, parce que Sénégal, ku ne xam nga ni valeur yu baax a ngi fi, bu dee diine ji, bu dee sunuy maam, waaye ci wàllu tëralin aw askan woo gis day am ay tere: fii laa war a jaar, nii nga koy defee, li ñëpp bokk nii lañ koy sàmmee. Foofu la ñu manqué rigueur, ñu wax ko ca dee ci boo secteur boo jël nag, liggéeykat bi tappale yu bari 9 heures bërëbu liggéeykaay, tali bi la même chose, muy takk der yi noonu, chauffeur si également, da nga foo mën a laqartee ba sa am këyit woo dawee. Mais loolu nag, tout le monde est responsable.
Ah, tout le monde est responsable dans ce pays, tout le monde est responsable. Damay wax ne nag responsabilité nag, buñ koy partagé ci kër, ñëpp duñ ci yemandoo. Fokk ñu jox kii juróom, jox kii ñett, jox kii ñaar, jox kii benn wala genn wàll. Mais tout le monde est responsable.
Dëgg la.
Parce que nag li ngay reproché ki jiitu te njiitam rafetul, mais boo defee li ni mel, boo defee li ni mel, mais amoo droit di ko reproché. Amoo droit di ko reproché. Or tous les jours nag, ci tali bi, ci marché, ci fi ngay liggéeyee, ci fi ngay jànge, ci fi ngay jàngale, ci fi ngay jënde, ci
Mais rigueur boobu, état moo ko war a installer.
Mais rigueur boobu, la responsabilité suprême.
Waaw, parce que état bu fekkee ni am na tey ndaje yi am ni ñu koy teree, nañu koy teree, nañuy tasee ndaje ma, xam nga loolu rigueur ak ful la ëpp ko. Léegi nag, pourquoi ne pas le faire quand il s'agit de l'intérêt général?
Maa ngi yow bu ne ba fii ñuy wax, boo ne moon boo paree jógal fekk ma fii ñu marché jëm kër Macky Sall. Bala ñoo àgg.
Mais kon sa suñu marakis fële lay dal yi ñu xotti sa grand boobu ak lu ne. Léegi pourquoi nag ci wàllu tëralin yi ak rëdd yi war a yor réew mi war nañ caa gën a renforcer cette rigueur dont on parle là?
Parce que ñi tëral aaya yi, tëral tere yi, mais dañ cee jënne seen bopp. Nit ñi gis na ñoom jënd nañ ci seen bopp, ñu ne pourquoi nous et pas eux? Man ci corniche bi ci université tase naa fekk un ministre de la République mu ànd ak chauffeur am ñuy dawal dans le sens contraire bi xormati salaatul fatiha. Man doo waxan corniche bi génn naa université tasanteeg un ministre de la République mu ne dafa yàkkamti ñu dawal nu mu teeti daa kii sens interdit.
Est-ce que
Xam nga kooku nag. Mais bu ñu jàppee ne xam na luy ministre, xam na luy responsabilité loolu nag.
Non, kooku gàcce du ko rey, parce que man bu fekkoon ni man lañ jàpp ci anam yooyu, ngay ministre ñu téye la, war nga gàcce war na la rey ah.
Ah oui, c'est que xam nga kilifteef moom ci réew mi, Alaaji Assane.
Non, je veux dire que xam nga nit ñi aussi kilifteef mooy dañ laa wóolu dénk la, waroo ñeneen ñi gën laa doon ay gor. Waroo nangu nit ñi, il faut nga def leen ay nawle.
Waaye
Xaw ma ndax c'est dans ce sens laay waxee, man waxuma ci un parvenu, parce que day am ci àddina, dañ koy faral di wax ci wolof, baadoola bu falu, mais koo xam ne xam na ni gënu leen waaye dañ koo wóolu, loolu da nga naan kii du ma gën a gore, ma delloo ko lam ma dénk.
Alaaji Assane, mooy kii li fi ñu daaneele rek, gis nga ay njiit. Ñoom ñu nu jiite. Lenn rek a mën a tax seen njiit, seen leadership rafet. Mooy ci jiitu jombale boppam. Njort ne man kat comme wóolu nañ ma. Wóolu te gin ma wóolu mooy sama payoor. Amul lenn lu ma ciy laxasati leneen lu payoor. Ndax ku say nawle wóolu desetul la dara. Ñi la wóolu ne ñun kat ñoo ko jiital, mais duñ ko fakkatal. Dañ koy nangul, mais nangul gi nag duñ ko nangul lépp, lu jub lu war dong lañ koy nangul.
Bien sûr, bien sûr.
Mais loolu nag jóge na fi lu may ci ñenn ci ñi nga xam ne ñi ngi ci diine ji, Yàlla tax ñu jiite nit ñi, nit ñi jiital leen ngir Yàlla. Ñu seq loolu, waxuma ñëpp sax ci loolu. Ñenn laa wax ci ñi jiite diine ji. Mais ñi jiite dans le social moom ci réew mii, ak surtout excessif ñi jiite ci mbiri politique, ñi nga xam ne mën nga leen a man nga méngale ak lii ma wax, jiite nit ñi ci nawle.
Ñi leen jiital def leen ay nawle ba mu fi jógee yàgg na bu yàgg. Ñun koy ñoo seetloo tut suñu bopp. Mais nag comme ñemewuñoo ndëppal suñu bopp, addina moom ndëppal nañu. Nim ñu ndëppale moo di tey ci tey addina bi yëpp démb journal télévisé France Antenne 2, mais wax nañ ci Sénégal luñ ci wax bateau le Joola.
C'est vrai.
Bateau le Joola.
C'est vrai.
Ça veut dire quoi? Ça veut dire que pour addina bi, mandarga bi gën a fës ci set ci ñoom moo di am na réew mu woyadi, ñu nit yu fa dëkk ñu bari woyadi, ñu leen jiite gën leen a woyadi ba nga xam ne 2000 nit dee nañ fa te kenn amu ci responsabilité. Lu may daal jënd nañ xaalis nekku ci deele rek jox leen ko 10 million. Am na ci gor yoo xam ne ñu gëm Yàlla ñoo xam ne ba ñu séddale sédduwuñu.
Dëgg la.
Téye leen ak seen kii.
Oui, professeur, way.
Moo
C'est malheureux. Xanaa ñu ñaan Yàlla rek mu bañ fee amati mukk rek. Waaw, Yàlla jàppale rek.
Balaa libéré ay population nag, dañuy am pas-pasu libéré seen bopp ci njub ak ci
Dëgg la, ndimbal da cay fekk loxo borom. Jërëjëf professeur Mbaye Thiam, historien, ñu ngi lay gërëm bu baax di la sant Thiam, jërëjëf.
Setoo yi seet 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 seetlu naa la ah. Ma yokk di la dooleel gis ko waay. Ni bés dina ñëw Américain yi am gis-gis yu bees, waa Russie gisee neneen na xeex bi.
9h15 Ablaye, 5 minute la ñu am, ñuy jéggalu rek auditeurs yi bu ñu mënee gàttal rek ndax journal bi tey moo xaw a yaa ndax pàttaliku gi souvenir suuxu bateau le Joola. 88 628 14 14, rapidement rek ci pàttaliku gi, waaye it ci nees war a taxawee ku ne tàmbalee ko ci man mi war a mën a defaraat sa toogaay ci penc mi, ndax toogaay yu defaru mooy jubal sàpp yi, mooy indi dal ci penc. Seen xalaat ci 88 628 14 14. Asalaamaaleykum.
Aleykum salaam wa rahmatullah.
Bisimilah.
El Hadj Assane, ñu ngi lay nuyu di la ziar.
Jërëjëf Omar.
Di la baal wax, xanaa di jaale encore rek di suñu jàll ci ñun naufragé du Joola. Xanaa comme li professeur di wax rek, wax dëgg Yàlla, Alaaji Assane, yàgg nga ko wax chaque matin. Gis nga nit ñi, il faut ñu xoolaat suñu bopp. Bu état Sénégal, tout Sénégalais war na xoolaat boppam. Parce que wax dëgg Yàlla, lu am si tali bi, Alaaji Assane, léeg-léeg boo ko gisee sax sa yaram dafa war a dafay daw. Gis une autorité wala koo xam ne ab kilifa la wala koo xam ne ay sëriñ la, di def naka su doon si kaw tali bi. Alaaji Assane, wax dëgg Yàlla, réew mi daal ñëpp ci ñu war a boolu ñu dem benn. Maa ngi leen di la ziar, di nuyu sama professeur Moussa Badela moom
Seyda. Jërëjëf Omar. 88 628 14 14. Asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatulah.
Bisimilah.
Man la Amdy Samb.
Oui.
Moo wootoon pour bëgg a participer ci émission bi.
Ñu ngi lay déglu.
Waaw, El Hadj Assane, man maa ngi bokk ci benn association des chauffeurs routiers européens et professionnels bu basé en Italie. Ah, fan yi nag ñoo ngi ci réew mi doon dox ay tànk ci apporter suñu pierre de l'édifice ci li nga xam ne mooy sécurité routière. Tey jii nag tolloo bis boo xam ni bisu tiis la, ñu ci naqarlu li nga xam ni xew-xew la bu ñuy dund ay ati at saa yu dellusee. Waaye di gën a ñaax mbokk yi xam ni réew mi maanaam responsabilité dañ ko war a partager. Problème yi nga xam ne am na ci insécurité, vraiment ñi ci gëmm dafa bëri. Góom nag kenn mënu koo faj te doo ko xolli.
Oui.
Kon autorité yi nga xam ñoom ñoo instauré des lois, wala fexe ba ñu appliquer ko. Rigueur da cee war a am.
Oui.
Ñu war a delloo conscientiser nit ñi, sensibiliser leen. Ah, ak ay étapes la nag à moyen et long terme.
Oui.
Ñun nag ñu ngi ciy dox ay jéego, ubbil suñu bunt maanaam autorité étatique yëpp ak képp koo xam ne ñu mel ni yéen.
Oui.
Nga xam ne li ngeen di liggéey ci réew mi, ñu ngi koy déglu même buñ fi nekkul.
Kon daal loolu moo doon suñu woote ak yëglu.
Am na solo, jërëjëf.
Xam ni ñu ngi ciy bëgg a dox ay jéego.
Merci.
Nous sommes aussi disponibles.
Jërëjëf, jërëjëf. Ñuy am yaakaar ni kilifa yi dégg nañ leen. Et puis ni nga ko waxee, contribution, waaw, mbir mi moom ak defandoor la rek. Waaw, tayel weesuwul toog rek lépp. Waaw, je pense que mbir mi ku nekk da nga war a xam ni am nga brique boo mën a teg ngir taax mi taxaw. Bu ko ni ku ne xamee rek ak secteur ba nga ne rek mu baax. Bu kenn yaakaar ni Messi amati na ci àddina, amul. Waaleykum salaam.
Waaw, El Hadj Assane.
Waaw.
Di la nuyu, di am mbégte Futurs Médias.
Ñu ngi lay fay baax Medox.
Waaw, ca kaw ca kanam. Waaw, man daal li nga xam dama ko ci wax di gàttal mooy xam nga bateau le Joola dafa nekk lu nga xamante ni bi mbir la moo xam ne bu àdduna tukki kenn du ko fàtte. Ndax li ci dee dafa bari. Parce que bateau lëmm suux ci géej gi. Loolu vraiment càggante mënu koo passé. Te vraiment nekk na lu nga xamante ni bii tamit vraiment di jaale di masawu ñëpp ñi nga xamante ni amoon na ci ay bokk.
Oui.
Waaye di wax rek ne lu mel noonu moom dañ naan li ñu naan comme dañuy fàttali comme lu mel ni Titanic li fi amoon, benn bateau bu suuxal bu ñuy wax Titanic ca bitim réew. Waaye càggante googu dafa nekk lu doy waar a doy waar doy waar. Moo tax vraiment ñi nga xam dañuy yëngu ci côté bateau, muy avion, muy yu mel noonu. Côté vraiment ñi gën di saytu di xool.
Am na solo.
Tamit di xool ci la muy dugg nu mu mel. Waaye tamit kenn ku nekk gën a bay sa waar.
Très bien, merci.
Ba ci oto yeeg yooyu yëpp daal.
Jërëjëf, jërëjëf. 9h19, asalaamaaleykum, allo.
Allo, salaamaaleykum. El Hadj Assane.
Waaw.
Na ngeen def fay?
Ñu ngi sant Yàlla baax.
Yàlla na Yàlla mu la Ngunde Diop Mbos.
Diop, jërëjëf.
Ñu ngi lay nuyu bu baax, waaye tamit di nuyu képp koo xamante ne si jamono ji yaa ngi teewlu di déglu RFM.
Jërëjëf.
Di kontaan ci liggéey bi ngeen di def, am na solo lool.
Alhamdulilah.
Waaye la Joola moom, comme di wax rek, boo ko fàttaliko mu metti lool ci xol, waaye ñuy ñaan ci Yàlla, yal na Yàlla def mu bañ fee amati.
Amiin yaa rabbi.
Yàlla mën na ko, Yàlla na ko Yàlla def.
Amiin.
Waaye tamit ñëpp yal na Yàlla teeru leen àjjana.
Amiin yaa rabbi.
Seeni mbokk it yal na leen Yàlla jox xol buñ ko muñee. Metti woon na lool, waaye Yàlla bu mu amati ci Sénégal.
Amiin, amiin.
Na tax ñi nga xamante ne si mooy safooru bateau muy bu manti doon, kenn ku ci nekk na gën a jàjju ci ne dama war a teg sama liggéey ci jaarale ko ci yoon.
Dëgg la.
Bu ko defee Yàlla mën ñoo jàppale. Maa ngi leen di sant bu baax, di leen gërëm.
Merci Diop, am na solo, responsabilité am na solo. Ku nekk la nga téye rek nga téye ba ndogal ñëw. Waaw, Yàlla moom mooy dogal, mais moytu daal fi lañ ko fekk ci bépp fànn. Di ñaanal ñëpp jàmm, di ñaanal suñu xalifa bu tedd bi, Serigne Babacar Sy Mansour, ñaan suñu borom gën ko kattanal. Wax dëgg Yàlla, ñaanal ñëpp gàmmu jàmm, waajal géeg lépp, Yàlla na Yàlla mottali. Kàddu yi ci wax am na solo ci wàllu wax ju ñaaw jéeg, bu nu mënoon gën cee góorgóorlu daal dina am solo lool. Waaw, ñu joxe micro yi di ko jox ñoo xam ne ñu ngi wax lu am njariñ, Ablaye. Waaw, gis la sens nga gis ko kuy saaga nga jox ko micro bi muy wax rek. Waaw, il faut que ñuy wax loo xamante ni dina jëmee réew mi kanam, dinañ jëmee kanam, ndax micro moom tubaab def na ci benn magie boo xamante ni taxaw di wax ak ay millions yi sénégalais, ku ko occasion gënu koo rëy ci am njàngale. Ndax bu njëkkaan jàngalekat bi da nga koy fekk université wala ci amphithéâtre wala ci benn école privée, ci amuloo yow la ngay fay. Waaye tey nga am possibilité, borom xam-xam yi, les universitaires, les savants, les chercheurs mën a jaar ci rajo ak télé yi. Mais occasion yi bu fekkee raté nañu ko, teg ko ci wet ga. Internet la même chose, di ci saagante, di ci weerante, di ci jéem a jéem, mais ça veut dire que duñu ay nit. Wax dëgg Yàlla, wala boog am na danoo tooñ wàll yu am na lu ñu dal. Maa ngi jéggalu mbokk yi. 9h22, Yacine moo nekkoon ci technique bi, ñu koy gërëm, ak Abdoulaye Diop mi newoon ci technique bi, Yacine plutôt digital, réalisation Hadj Seydou Nourou Ba. Ñu yendu ak jàmm.
Hey.